Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara te di leen jox seen wàccuwaay. Sénégal moo neex dëgg. Gars yi Y'en a marre yi ci boppam laa seetaan seen conférence de presse bi, damaa ree ba sonn. Parce que ay nit yoo xam ne dañoo waroon a bind seen histoire ci 2021 ak 2024, defuñu ko. Train bi ci boppam moom ngeen raté. Ba train bi dem, ngeen bëgg a daw dab ko, te train bi raw na leen. Tàmbali xeex yomb na, mais finition moo jafe. Finition moom ngeen defut. Te dafa am lu ñàkk fayda loo xam ne moom ngeen defut. Te ndaw ñii fi nekk nag, loolu lañ fas yéenul te def. Moom mooy da ngeen a ñëw opposé wu ku yomb opposé wu muy Ablaye Wade. Mu wàcc, ngeen war a accompagner nguur ga, ngeen dem bàyyi ko politiciens yi, ñu nax leen, lekk nguur ga, dem seen yoon. Ñu ñëwaat di góorgóorlu di xeex ak saay-saay bi ngeen fi tegoon di Macky Sall. Ngeen ragal a xeex ak moom parce que lu tar lu metti la leen tegaloon, ngeen reculer bàyyi nu fi. Nu xeex ak moom ba arrivé au pouvoir. Arrivé au pouvoir gi ñu def moo leen bett. Booba fekk na yéen a ngi moslu ji. Yéen a ngi moslu ji. Ngeen bëgg a ñëwaat naan li ngeen def baa ñu def lañ defoon. Lu ngeen defoon yéen diggante 2021 ak léegi, lan ngeen fi def? Lu dul kii feebar feebar lu tappale dem tëddi fële, ña ca des dem dugg ay conseil économique et social, xawma lan ak lan, nekk fa di fayeeku di moslu. Réew mi ñu du koy teg ci jub jubal jubbanti. Ngeen di nekk naan da ngeen a conférence de presse ak def yëfi reewande képp ngeen nekkee, du ngeen dara. Y'en a marre laa lay wax fii, yéen dong nga fi maar muy toog mu dox yi. Fii ak ku kenn maaru fi, ñen na fi maar muy toog muy dox yi. Te yéen yéenay pire, yéenay première toog muy dox. Infiltré opposition bi moom ngeen defoon. Macky Sall daggal leen ay salaire. Loolu ci boppam ngeen nekke woon, nekkewu leen woon leneen. Moo tax bu ngeen di def conférence de presse, di def ay menaces yooyu, duñu def dara. Mi ngi mel ne aw sànq lañ mu ñëw takk ci kaw gaynde, yëngaluñu. Damaa yaakaar ne yéen da ngeen a xamul ñun ñooy ñan, wala xamu leen président Ousmane Sonko, wala xamu leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ay menaces ak ay tëkkoog ay xoxotal ak yooyu toppatoowuñ ko de. Macky Sall mi nga xamante si nii moo leen taxoon na daw gàddaay yi, moom la ñu ragal xeex ak moom ba yegg si au pouvoir. Kon nag seeni conférence de presse ak seeni waxi reewande ak seeni waxi xamadi yëngaluñu laa la wax. Lii ñu wax ak lii ñu waxanteeg sénégalais yi, loolu la ñuy respecté. Le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko ak Amadou Ba député, liñ digoon sénégalais yi moom mooy suñu ñëwee loi d'amnistie bi, li nga xamante si nii mooy crime de sang yi dañ koy dindi teg fële. Loolu lañ suñuy député waxoon, wax ne maanaam bu ci crime de sang yi bokkee duñu ko wate. Crime de sang yi bokk ci, wate wuñu ko. Ñu ñëw ne ñi rey Didier Badji dañ koo bëgg a xam, ñi rey Fulbert Sambou dañ koo bëgg a xam, ñi rey François Mancabou dañ koo bëgg a xam, ñi rey Cheikh Koli dañ koo bëgg a xam, ñi rey Cheikh Diop dañ koo bëgg a xam, ñi rey Cheikh Wade dañ koo bëgg a xam. Ñu ne ñi doon torturer dañ leen a bëgg a xam. Pick-up yu duggoon biir permanence su APR génn fa yépp ay armes dañ leen a bëgg a xam. 45 milliards de armement yi ñu jëndoon, loolu dañ koo bëgg a xam. Dañoo bëgg a xam pick-up bi dawoon mbëkk nit mu daanu ñu romb ko jàll, dañ koo bëgg a xam. Numéro 9 bi àndoon ak police di tirer ci kaw nit ñi, dañ leen a bëgg a xam. Nervi yi yoroon yat yi ci mbedd yi di dóor nit ñi, di torturer nit ñi, dañ leen a bëgg a xam. Lii de mooy loi bi Amadou Ba indi. Lii mooy loi bi. Te lii la sénégalais yi toppee woon président Ousmane Sonko. Lii lañ bëgg mu leer. Leneen lu fi waay wax ay tappalee tax nga di ko wax. Y'en a marre ay tappalekat ngeen. Fii Sénégal kenn maaru fi. Ñen na fi maar muy tappalekat yi. Ñen na fi maar muy toog muy dox yi. Ñen na fi maar mooy ñi nga xam ne dañoo sakk seeni robinet. Robinet yi jëm si woon ci seen tuyau yi jëm si woon seen robinet yi, yéen waa Y'en a marre. Yooyu leen sakk. Yooyoo tax ngeen di mbër mbëri ak a xoqatal. Dama ne xuux dàqunu, xuux dàqunu. Caat lemaatal li nga yor ba mu ron nga ne ñu nojj toog, boo ko génnee dinañ ne ko tipp dagg. Barke alxuraanu karim, boo génnee li nga yor dinañ ne ko tipp dagg. Moo tax faw nga lemaat li nga yor ba mu ron nga ne ci déjj toog, boo ko génnee ñu koy dagg bala te duñ lu tàggu, dañ naan ko tipp jàll dem ci leneen. Ñen na fi maar muy tappalekat yu mel ne yéen. Sénégal kenn maarut, woote leen xool, woote leen. Bu ngeen wootee gis lu leen gën a wow koŋ, gën leen a xeere dëgër këcc.